Ci biir arrestation sax justement, looloo doon nekk point bi nga xam ne moom la ñu war a aborder tout de suite, muy Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen jamono ji. Jot nañu janoo ak procureur bi, maanaam ki leen war a àtte, waaye dañu renvoyer seen procès. Renvoi boobu ak li nga xam ne yëpp dégg nañ ko ci, rawatina ci sortie Sonko yi, jàngat bi nga ciy def, da ngay rangé wu ci ginnaaw Sonko wala?
Sonko ne lu mu wax dëgg la.
Lecture.
Loolu laa gëm man.
Ah bon?
Waaw, parce que xam naa ko, du fen. Man du yorul sama dépense de. Sonko lépp lu mu mës a wax teg nga ci sa bët.
Mais da nga koy soutenir quand même.
Nga ni? Bu baax, man damaa nëbbatu, dama koy soutenir.
Da nga koy
Je le soutiens moralement, donte bokkuma ci parti, parce que espoir la, dafa nekk ci dëgg. Yaa ngi dégg, di incarner espoir, duñ bàyyi ko rek kenn di ko rendi. Parce que Sonko buñ ko ñàkkee mooy bala ñoo gisati ku mel ni Sonko, Yàllaa xam. Parce que am na ñoo xam ni 100 at ba 100 at la ñuy feeñ. Li ni mu jaddit amee ci l'islam, ñu mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick, nga xam ne ay mu jaddit la ñu woon, dañoo ñëwoon pour beesal. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne mu jaddit la woon. Yaa ngi dégg, noonu la amee ci politique al mu jaddit as siyaasi. Sonko mu jaddit la, loolu mooy dëgg. Sonko ñi koy soutenir joxu leen 100 francs, ëpp leen ay responsabilité, waaye dañoo am ci moom yaakaar. Espoir boobu nag mooy espoiru jeunesse, te kooku kenn waru ko yàq. Yonent bi salaay sallam moo wax hadis bu am solo, dani aalafani shababu wa xaalafani suyuqi. Man yonent bi, bi ma wootee, mag ñi ñoo wuute ak man, mag ñi ñoo lànk bañ a ànd ak man, ndaw ñi ñoo ànd ak man. Sonko, ndaw ñi ñoo ànd ak moom. Ñi nga dégg ñu koy contre ñëpp dañoo am intérêt ci système bi. Jàpp nañ ni bu Sonko jëlee réew mi dootuñu dund, te pourtant au contraire, parce que alali réew mi buñ ko séddalee normal, ñëppay dund ba mu des. Yaa ngi dégg? Kon man bokkuma ci ñiy nëbbatu ni dama koy soutenir. Man je le soutiens moralement, parce que man kenn moomu ma, lekkuma avance kenn. Liy dëgg mooy mënoo dem ci ay élection, sa principal opposant nga ni du bokk. Yaa ngi dégg? Loolu nañ ci taxaw, bañ a caaxaan, parce que bakkan yi day rot, te bakkan yi buy rot ci bilan Macky Sall lay dugg. Loolu mooy dëgg. Ku koy rotal après enquête moo koy mëne. Kon nañu baataraat carte gi, ñëpp bokk. Loolu mooy dëgg. Loolu imaam yi wax mooy solution. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Néew ma nag moom la ñuy def, parce que ñun amuñu li Cheikh El Hadji Abdou Aziz daan wax, amuñu pouvoir ni lii lañ war a def, waaye am nañ droit nag wax suñ xalaat, parce que ci réew mi lañ dëkk. Lii dëgg mooy arrestation yooyu jaaduwul, parce que nit bu nee da nga di da nga koy jàpp, da ngay bàyyi ba mu dem famille marché. Yaa ngi dégg? Da ngay bàyyi ba mu dem famille marché.
Mais est-ce que seen génn du Trouble à l'ordre?
Yaa ngi dégg? Déedéet, mënta créer trouble à l'ordre public. Loolu caaxaan la. Tey ji àdduna bi yëpp ñu ngi braqué seen ay caméra ci Sénégal, ndax nangu ni Sénégal ñooy jàpp ay député. Député du caaxaan, Abdou Khadre. Député, peuple bi moo ko fal, comme niñ falee Macky Sall.
Maire bi nekk ci en fonction, peuple bee ko fal aussi.
Ah.
Maire bi aussi, peuple bee ko fal.
Waaw, mais waaw, damay ñëw ci maire, mais na ñëw ci député d'abord. Déthié Fall député la, Mame Diarra Fam député la. Ñooñu bala nga leen a jàpp war ngaa teg ah Waaw, bala nga leen a jàpp war ngaa teg ci taabal ji lu leer.
Nekk en session.
Te ki sëñ bi du député rek, mais nit ci boppam, nit li gën a cher ci moom mooy liberté am.
Tekk tekkaaral seen
Serigne Cheikh Tidiane Sy moo daan wax ni liberté amul prix. Nit boo ko bëggee xañ liberté war ngaa teg ci taabal ji lu leer lu tax nga war ko xañ. Yaa ngi dégg? Règle générale bi mooy liberté. Yaa ngi dégg? Exception bi moom mooy détention. Loolu ñu jàng droit ñëpp xam nañ ko. Nañ bàyyi nit ñi ñu exprimer wu, wax seen xalaat. Fii Sénégal dara du fi xew. Yaa ngi dégg? Yi ngay dégg yépp ñu koy créer, man gëmuma ci dara, parce que Sénégal dafa am réalité. Mënoo jël ay anciens ministres, ay anciens députés, nga leen di tuumaal yoo xam ni yow mi koy wax xam nga ni lii xel nangu.
Député yooyu sax justement, imam, seen njiit di Moustapha Niasse, boobu ba léegi dafa ne tekk ci mbir mi. Loolu.
Ah, parce que Moustapha Niasse, ku ne xam na ni li waroon a am bu amoon rek ci réew moo xam day dox doxin wu gaaw ñu jëm ci développement, Moustapha Niasse waratu la nekk président Assemblée nationale, parce que âge am mayeetu ko.
Li waroon am mooy la.
Li waroon am bu doon réew mi ni muy doxee, doxin wi gaaw na, ñuy seet l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Am na xam-xam de.
Non, waxuñu xam-xam, mais Moustapha Niasse dafa wéral. Dañuy waxtaan, man je le respecte beaucoup.
Ah Imam, il est bien portant.
Non, Moustapha Niasse mag la fi mu nekk nii. Yaa ngi dégg? Dafa am loo xam ne buñ la ko teggilul sa yaa ko war a teggil sa bopp. Am na âge boo xam ne boo ci tollee.
Le 30 juillet dina teggeeku quand même.
Non, mënatu ci dara. Mooy dafa dem ba si mbëkki miir bi. Mais Moussa Niasse, ba Macky Sall gagné ca gagné gu njëkk ga, moo waroon a woo Macky ne ko: ah, man kat tey liñ maag yow li waroon a li ñu waroon a def.
Bu xamee ne mën na jariñ réew mi itam.
Non, Moussa Niasse lu mën a jariñati réew mi ci guddi yi? Yow loo mënul? Ndaw moo am énergie, buñ naxante, ndaw mooy tabax réew.
Mais xam-xam bi ci la bokk.
Waaw, non, waxuñu.
Wax nga ko ci njëlbéenu say kàddu de.
Damaa bëgg ñu dégloonte. Dañaa bëgg ñu dégloonte. Ñun ñëpp ay mag a ñu jur. Ñun dañoo respecté mag. Suñu société noonu la tëddee. Waaye mag dafa am âge booy toll, am na loo xam mënootoo.
Mais mën nga nangu ne mag xam-xam bi lu am solo la ci doxinu réew mi.
Non, mais waaw, d'accord naa ci. Yaa ngi dégg, mais mën na nekk conseil, mais lu toll ni Assemblée nationale, enjeu ya fa nekk. Yaa ngi dégg, ak fi àdduna bi di toll, dañ faa soxla ku am énergie tey. Dañ faa soxla ku am vision yu bees yi xew ci àdduna bi. Koo xam ne bu bëggee jóg léegi jël dagg bi léegi dem France dem fa. Bu fa jógee mën a jaar Amérique, jaar Asie, wàcc ci Sénégal te du ko wàññi dara. Waaye tey Moussa Niasse boo ko def la woon benn voyage, mu jógee France dem Paris, Dakar rek, bu ñëwee day sonn, yaramam mënatu ko. Kon man Moussa Niasse amatul dara lu may yaakaar ci moom. Li mu waroon a defal réew mi defal na ko ko, na dem ñaan toog di bokk ci ñi war a toog yor course di ñaanal réew mi. Loolu la ñuy xaar ci moom.
D'accord.
Ñu jël ndaw ñi nga xam ne tey ñu ngi am na ñu nekk APR, nekk ay ndaw. Yaa ngi dégg, am énergie, am xam-xam. Ñu jox leen seen chance, ñu xool lan lañ man. Yaa ngi dégg? Kon man Moussa Niasse, encore une fois, xaaruma ci moom dara, parce que fu ko Macky Sall jëme fa lay jëm. Mus ngaa dégg Moussa Niasse ba mu toogee ci assemblée ba tey mu wuuteeg Macky Sall xalaat? Mus nga?
Majorité présidentielle la bokk.
Ah, mais bokk majorité présidentielle, xanaa dooni ma lépp lu président wax rek baax na.
Majorité présidentielle la bokk.
Même yonent bi sax du lépp lu mu wax Moussa wax dañ koy cautionné. Yonent bi li muy fort fort da daan wax dara, saxaaba yi ñu ko yow lii nga wax sa xalaat la wala waxu Yàlla la.
Mais xam nga anam gu ñuy doxalee politique ci Sénégal.
Waaw, mais loolu nag la Sénégalais yi sonn. Ñun génération bi façon boobu lañ fi bëgg a jëlee. Yaa ngi dégg? Xataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom la Yàlla wax ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lépp lu mu mus a wax ya saxaaba yi dañ ko wax ne bu jugee ci Yàlla sami'na wa ata'na, waaye bu jugee sa xalaat dañ ciy discuter. Mais dooni ma xanaa Moussa Niasse ba fi Macky Sall toogee ba tey lépp lu mu wax baax na. Kon loolu caaxaan la. Xam nga lii dëgg mooy nañ bàyyi député yi ñu ñibbi, bàyyi ñi ñu téye ci kaso yi, parce que kaso yi fees na. Tey buñ la dénkee am réew, li nga war a fexe mooy nit ñi lekk naan, nit ñi am liggéey, waaye waroo di def pexe pour téye nit ñi ci kaso yi. Nañu waxante dëgg. Yaakaar jooju la Sénégalais yi amoon ci Macky Sall, te tey président Macky Sall rek moo mën a dalal réew mi. Buñ naxante, jàmmi réew mi nekkul ci loxo opposition bi, nekkul ci loxo, noo déglu rek ma wax la, nekkul ci loxo société civile bi.
Ci lañu bokk nag.
Jàmmi réew mi ci loxo Macky Sall la nekk tey. Am na acte bu muy joué léegi ak déclaration bu muy def rek réew mi dal, apaisement am.
Mais est-ce que bu boobaa du jox doole opposition?
Nu mu leen di joxe doole? Au contraire, moom moo ci am doole, parce que dañuy xam ni kii am na retenue, dañuy xam ni kii am na grandeur, dañuy xam ni kii am na yaatu dënn.
La muy bañ.
Yaa ngi dégg? Est-ce que mois de mars bi mu bàyyee lan la ko wàññi? Daf ko wàññi dara?
Jàpp nga ne mois de mars bàyyi na.
Non, même bu bàyyiwul tamit, waaw bàyyi na, parce que bari na lu ñu doon toog tontu Ousmane, doon ko topp, dañoo mujj ni teg nañ ko ci suuf, te loolu bu neexul woon Macky Sall du am appel à l'instruction yooyu ñu doon wax noonu. Yaa ngi dégg? Ndax bàyyi na wala bàyyil suñ kanam la ne, mais bari na yu ñu oyofal ci dossier bi. Maanaam affaire bi dafa yomb, affaire bi du luy compliqué. Yaa ngi dégg? Li opposition bi moom muy marche nañ leen ko jox, ñoom li ñu moom ñu bàyyee leen ko. Li opposition bi moom weesuwul ñu organiser élection yoo xam ne ñëpp bokk.
D'accord.
Bu ñu wiiri affaire bi yomb na.
D'accord. Le 29 Le 29 juin, opposition annoncé waat na beneen marche boo xam ne nee na dañ ko amal.
Waaw, te loolu ci loxo Macky Sall la nekk. Waaw.
Bu fekkee ni dañu ko maanaam autorisé wuñu ko, li ci am ci ay njeexital?
Waaw, Dañ ko war a autoriser. Nañ rafet njort ni dañ koy autoriser, parce que ci état de droit lañ nekk, droit constitutionnel la. Bu kenn wax buñ ko autorisé wul, dañ ko war a autoriser parce que autorisation bi moo jaadu. Buñ nangu ñu dugal ñu ci buñ ko autorisé wul, parce que ñi koy ñàkk autorisé, il faut ñu teg ci table ji lu tax ñu war koo bañ a autorisé. Yaa ngi dégg? Buñ ko dañ koy autorisé, man loolu laa gëm, ñu bàyyi nit ñi ñu dem marche pacifiquement. Yaa ngi dégg? Parce que buñ ko autorisé wul yëpp, leader yi moom dinañ génn, peuple bi moom dinañ génn. Man mii moom incha allahu rabbi dinaa génn, donte damay wut training yu baax. Yaa ngi dégg?
Bu daw jotee nga daw.
Waaw, damay daw. Man bokkuma ci ñi am complexe boobu. Man marche buñ autorisé wul, su ma ci demee ay training laay wut.
Ah, mais marche bu ñu autorisé wul nga dem ca.
Bu daw. Non, xam nga lu tax ma ciy dem? Dama ciy dem pour wane ni ñàkk autorisation bi jaarul ci yoon. Ñàkk autorisation bi moo jaarul ci yoon. Mais buñ nee autorisé wuñ ko, ku ne toog sa kër, démocratie bi dellu ginnaaw.
Da ngay dem, xam nga pour lan? Amoo intention xeex ak policier, parce que policier jotewu leen dara. Yaa ngi dégg? Man marche bii passé, wàcc naa sama kër rek wàcc, parce que bi ma jógee kër Ousmane, damaa ñëw toog sama kër. Bi ma ñëwee toog, booy yi di taal foofu noonu Sicap fi ma dëkk, ma wàcc di leen calmer, parce que man loolu laa gëm, parce que ni leen booy bàyyi leen taal bi, di leen calmer. Mais fi ma taxaw, auto police dóor lacrymogène yi, waaye man booy yi jiitu wuñ ma, parce que boo fa taxawee duñu xam yow yaay kan. Man nañ laa jàpp, dugal la ci oto bi, duñ tiiwmaal la ni la yow yaa ngi ci biir. Yaa ngi dégg? Man moo tax training yu baax laa wut boobu ba léegi. Bu ma xëyee damay takk daal lii, parce que nag xeex bi dafa am lum ñu war a jaral.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.